Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu waa Alxalifa TV, di ñaan weeru koor gi nekk ni Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu suñu jaamu Yàlla, lépp li ci rëcc rëcc Yàlla ko Yàlla subhanahu wa taala jégal. Su ko defee rek ñu ñëw ci wàllu iqaama, muy wàllu iqaam. Am ñu bëri da ngay faral di gis ñu bëri bu ñuy liqaam ba des fois day xaw a doy waar. Ñu bëgg a jubbante ñenn rek seen làmmiñ ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala, ci la nga xamante ne xam nañ ko rek jëm ci jubbante as tuut. Képp koo xam ne dégg nañu rek incha allah. Ma ne da ngay dégg ñu naan allahu akbar, allahu akbar, ashadu, nga dégg ñu naan ashadu laa ilaha illallah. Am ñeneen su ne ba ci biir ñu ne qad xaamati salaa. Waaw, parce que yooyu yëpp nit ki da ko war a bàyyi xel di génne maanaa yi. Su ko defee rek soo ñëwee da nga naan allahu akbaru, allahu akbaru, benn yoon da ngay def, da indi masque yëpp. Ñu ñëw ne ashhadu, doone ashadu, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, doone Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falaaxi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Ñu ñëwaat si allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falaaxi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah. Waaw, noonu la. Su ko defee rek après incha allah dinañ ñëw si wàllu xunuut. Su imam julee ñaar ak fajar pare, li mu war a wax, soo dangay jékki-jékki gis imam taxaw ne teg li muy wax suuf noonu, incha allah dinañ si ñëw. Ak kii julli fu waay mën a toll rek, si boo dee dana rukkoo li nga war a wax, soo si jootee li nga war a wax, soo siggee si rukkoo li nga war a wax, yooyu yëpp incha allah dinañ si ñëw pour xamale ko ñenn ñoo xamante ne xamuñu ko, parce que ñu bëri dañuy oyofal loolu, fekk ñu bëri xamuñu ko. Su ko defee rek ñu ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala nanguñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.